Gueye Dany dafa nekk nit koo xam ne créé na ay emploi, def na nangam, def na nangam, loolu yëpp c'est zéro. Munoo créé ay emploi ba pare teg ko ci réew mi, nga am grade boo xam ne da nga naan da nga daan wër di jënd ay moto pompe ak yooyu yëpp ci politique la nga daan defee. Yemul ci liggéeyam, su yemoon ci liggéeyam kase la ko yemaloon tey di fay ay emploi, di def li mu war a def, yem fa mu war a yem, comme tey lii nii di ko dal du ko dal. Opposition boo xam ne amuloo benn argument lu dul Ousmane Sonko génnee jàmm romb nga topp ca wetin ba. Yow looy wax opposition nen ay nen ngay wax naan nen 15 lay jar ak bu première dame génnee ci yor saaga nga toog di wax ci saaga. Kon nit ku foo la, faux type la. Bu ne da ngaa créer emploi boo xam ne tegoo ko ci réew, bul dundee réew mi te réew mi du la dundee. Bu mu créer emploi am teg ko, dafa waroon jël li nga xam ne mooy ay impôt di ko fay, mais ci je retiens Macky Sall yi la bokkoon. Dama ne réeréwuñu ay tëj teleen tey bu subaa ñu ubbi ko, yooyu yëpp réeréw.
Mais da nga jàpp ne neen la yow ngoon.
Dégg nga, déggu li ma la dafa xabtal. Am nga tubaarkàlla macha Allah, dafa am ñoo xam ne tey boo am na nit ñoo xam ne lañ naan boo reppee ci xare lu giñ xeeb ko, looloo ko dal, dafa xabtal.
Mais
Da ngay toll foo xam ne xanaa xamoon nit dina laal sangat bu koy xabtal, dafa xabtalu. Xam nga par exemple da ngay sangoo bayre mu xabtal la, ngay def loo xam ne toujours nag sa kaw lay këpp si waat. Dafa xabtalu, amul rab, amul dara. Kaay wax la nag, nit ku foor la nag am mystique. Waaw, te dem kaso gi sax da koo gisoon ba pare. Li mu baax saagam teg noonu, barki Seydina Mouhamed da koo gisoon.
Amul Mais amul
Dañ ko wax ba mu leer nañ. Nga nekkul nit ku bàyyi boppam ci wàllum gàllaaj de.
Amul rab ba pare alalam a ngi yàqu saa su nekk.
Waaw, parce que alalam di yàqu, xam nga lan moo tax? Am na leen loo xam ne boo ci duggee, am na nit ñoo xam ne ay Yàlla moo leen mooñaale baatin ak basira. Bu leen laal, bu leen laal daanu. Xam nga gars yi dañ naan songu ko songu sànq, nee naa la rawaan bay am doole, ku ko laal daanu. Fa ay nit ñoo xam ne dañu am protection, kenn munta ne kenn duñ ko jàpp ci gàllaaj. Mais Yàlla am na ñoo xam ne tey boo leen ne rek ay garde rapproché invisible, muy rawaan yu baax yi nga xam ne ay tàbbiya ndox lañ yoo xam ne tey jii da ngay ànd ak ñoom, nit lu waay sànni mu ne leen nii delloo la ko. Lu la waay sànni nii lañ koy def delloo la ko, ay garde rapproché invisible lañ. Ñooñu nag boo leen gisee mooy raw xaali li may wax Ousmane Sonko. Moo tax tey ku ko def ren balaa 24 heures la sax musiba dal la. Kon nag maytu Ousmane Sonko, parce que moom Ousmane Sonko tey mooy problème am. Chaque jour li muy wax naan bu Ousmane Sonko génnee ma génn. Dafa am yenn yoo xam ne rafetul. Bougane ku ne xam ne ci poulain Macky Sall yi la bokkoon. Je retiens la muy moom ak ñeneen ñëpp lañ naan c'est 15, je crie 5, je retiens 1. Bougane je retiens la. Kon nag moom na réglé boppam te xam ne Ousmane Sonko amul jotam. Ousmane Sonko opposition, Ousmane Sonko léegi c'est diamétralement opposé. Na réglé boppam ay penc kaso moom dana ca dem te dana dugg te dana yóbbaale.
Baax na.
Dana dugg, dana ko yóbbaale. Kon nag yii muy def nii di toog di saboter.
Gis naa ne moo yóbbaale Kader sax ah.
Non, ku dul Kader sax dana yóbbaale ñeneen ñi nekk ci télévision bi, te télévision bi ci tëj la jëm.
Waaw, parce que moo leen di fay.
Parce que mu xam ne ci tëj la jëm, xam nga fay bu may day ñaani xooñ de, du ma Yàlla nag, waaye yàgg na ak Yàlla.
Alors, on le souhaite pas, mais Mounass, tey par exemple kii di Bougane Gueye Dany ci PDG bi nga xamante ne bii gëm nañu ko, ñun Sénégalais yi bëggoon nañu ko, wóolu nañu ko, mu yàgg ñu vraiment bëggal, innové la télé, def fi lu fi kenn deful comme ni nga ko waxee léegi, maye fi xaalis, daan may taximaan yi. Donc télé bi nga gis ne ñu bari dañ ci inspiré wu sax ci lu bari loo xamante ni wax dëgg Yàlla def na ko. Ñu bari nawoon ko ci lancé boobu. Tey y a des hommes d'affaires yu fi nekk politique wuñ laale wuñ ci politique ba tey nit ñaa ngi continuer di leen naw. Mu mel ni moom bi mu duggee ci politique, garaatam yi mu amoon dafa commencé di wàcc benn par benn. Donc tey ji est-ce que souhaité woon nga vraiment lii ko dal nii nga xamante ne bii politique moo ko yóbbee?
Man de moom vraiment, su fekkoon ni man damaa bokkoon ci staffam, dama naan ko bul jege, bul laal, bul dugg ci politique bi. Wallaay góor maam dani jàmbaar la woon, doon gaynde goo xamante ni kenn mësu koo yab. Bu mu duggee ci langue politique yi ci la commencé dégg lu ko neex nag, te fu mu toll nii doo comprendre, da ngay defe ni moom daa am problème, doo xam lan moo ko dugal ci lii. Parce que moom nit ñi dañ koo respecté woon. Te yow bu fekkee yaa ngi ci parrainage, yow sa parrainage matul. Mu leer na ne la yow fi nga bëgg a Fi nga bëgg a viser.
Yow atti woo xeex doo arrière.
Koo matal de.
Yàlla nee na doo du foofu, waaw, doo dem nga làmb leneen. Da ngay dem nga làmb leneen, bu fii baaxul boo fëggee fii ubbi luñ la, boo fëggee feneen Yàlla da lay ubbil bunt bi, ubbil la rideau yi. Vraiment man bëgg naa ko bëgg goo xamante ni dama kaa yërëm daal, wax dëgg Yàlla.
Xaalis say moto
Non, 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 dama ko yërëm parce que man vraiment.
Ñu maasee la ba pare.
Bougane li ko dal, man en personne, man Mounass Baldé, man yéenewuma ko parce que xam naa ni am na foo xamante ni daal waru fa woon egg, parce que mbaa xam nga ni sénégalais sax li dal di Bougane ni yéenewuñ ko.
Wallaay ndeysaan.
Sénégalais yi dañoo baax de. Ñun Sénégal boo laalee Bamba nit ñi ñooy wëlbati ko sot, doo xam sax lan moo tax ñu sot. Ñi doon baax ñi ngi baax ba tey. Gis nga Bougane ñenn ñu ngi koy ŋaññ fii rek la toll et du duggul seen xol.
Boo doon wër Sénégalais di def micro trottoir au fond du cœur, dinañ ne Bougane Gueye mii na génn ci politique bi mu nekkee. Am na loo xamante ni yéene wuñ ko tey ji ba caabi di ko ci nar féete Yàlla bu mu ci am.
Dégg naa ay nitam wax ay nitam wax nañ ba sonn, ay mbokk.
Yàlla bu mu ci am. Ndax tey jii bu ñu fàtte ni jabaram bañ ca ndéegal Yàlla tubaarikàlla leen ma bu doon dund, est-ce que lii dina am?
Wax nañ ba sonn. Ah, wax na ba sonn.
Am na yenn kilifa, ñenn ci ay kilifaam yoo xamante ni bu doon ñi ngi ci ñu ngi leen doon déggal, kon lii tey du am. Mais leer nañ la yow yaa ngi dugg ci loo xamante ni mënul dem. Bàyyil.
Jigu ko de, du njiglaayam de.
Wax dëgg Yàlla.
Politique du njiglaayam
Teleem dafa nekkoon monument boo xamante ni ñëpp a bëggoon Sen TV.
Ñëpp ko bëggoon. Moo tax
Képp ko benn ci man. Man dama naan vraiment dee rek boo nee Walfadjri ñu naan Yàlla na nga dund ba dem TFM, man leen bëgguma fa dem, man fenn laa bëgg bu may dem mooy Sen TV. Man Walfadjri rek laa bëgg a dee wala Sen TV. Man fu dul Walfadjri Sen TV du ma fa dem. Yaa ngi dégg? Mais il faut ñu yërëm ko. Sénégalais yërëm.
Bu ñu demee ba télé bi la ñu njëkk a rey, ba bu ñu demee ba di ko woowee kër dof yi, ça veut dire que kenn bëggatu fa dem.
Waaw.
Déjà.
Te mi ngi noonu.
Kenn bëggatu fa dem.
Bamba niñ ko doon seetaanee mbaa xam yëg nga ni seetaanee tuñ ko noonu.
Ah yow tam.
Parce que am na lu tax.
Ñi fa jógee dafa bari.
Yaa ngi may di imaginer ñu koy ñu jàpp sa entreprise lu toll ni entreprise ak li mu def ci réew mi, ñu naan la kër dof yi. Moom waroon naa tiit, dellu si xelam ak xalaatam, daan ne xaaral ma reculer, fi ma jëm baaxul, fi ma dóor sama loxo xeer la, ma wàññeeku. Wax dëgg Yàlla, nit ku nekk am na loo xamante ni gënul li ngay def, gënul ci yow, nga teel koo bàyyi, loolu yi mooy li gën ci yow.
Ousmane Sonko ku koy songoon ci na nga ko xool ba xoolaat. C'est un visionnaire. Nee naa leen tous les 100 ans y a un phénomène. C'est un phénomène de l'univers.
Ah.
Ousmane Sonko ko songu sànq. Ousmane Sonko ku ko attaqué force tranquille la.
Day waar de.
Ku ko attaqué da nga koy wàcc. Réew mi da nga fiy nekk bëgg ko rek, Yàlla jàmmal la, Yàlla bàddil la, Yàlla defal la, waaye nga nekk di ko bañ. Tubaarkàlla yaay doon mankaam kunkan kunkarara kankan.
Mais est-ce que bañ na ko?
Benn rang te rang boo dugg mu Yàlla ko waaw.
Est-ce que Bougane bañ na Mbaa yëg ngeen ni ci kanam xaar leen lépp nag ci kanam.
Ñoom ñëpp seen problème mu
Mën ngaa yëg ni ba mun naa dem ci Bougane de.
Déggoo li ma la wax.
Bougane mën naa dem ci Sonko.
Kenn bëggu ko.
Déggoo li ma la wax. Dugg jamono
Ousmane Sonko mbaa yëg nga ni bañul Bougane.
Kan ci?
Ousmane Sonko.
Kan ci?
Bañul Bougane, yàgg na toog ak Bougane.
Gis nga Mounass.
Képp kuy taxaw ci politique.
Alors ñu dégloonte et puis on va organiser encore le débat.
Bougane moo njëkk a rey télé.
Ñu dégloon.
Xam nga moo tax mu njëkk a rey télé?
Allez-y Yacine, waaw.
Parce que dafa am ay professionnels yi fa nekk. Boo laalee ci Ousmane Sonko rek mu dàq la. Ne gis nga réew mi.
Cheikh Omar Talla wax na ko en tout cas.
Bu fekkee ne da nga nekk ci télé tey jii, nit ñi nekk ay citoyen am droit wax ci réew mi. Ba boo toogee ci télé Bougane tey jii, boo fa tuddee Moodu Ousmane Sonko rek ñu dàq la.
Cheikh Sarr ci lañ ko dàqee.
Moom moo njëkk a rey télé.
Cheikh Sarr ci la ko dàqee.
Moom moo njëkk a rey télé.
Cheikh Omar Talla mi ci kër gi.
Waaw.
Gis nga Bougane ñi mu dàq ci télé bi dafa bëri, moo tax ñuy naan télé bi dafa dee.
Ak Cheikh Omar Talla mi ci kër
Bougane moo njëkk a rey entreprise am. Kenn rey ko, moo ko rey, moo ko taal.
Mais Yacine- Yacine, est-ce que moo ko tey?
Parce que nag Ousmane Sonko mënul nekk.
Sénégal lañ nekk nag.
Moo ko tey, xam nga entourage moo baaxul.
Man de man de gaw ma ne neen la.
Mun a entourage Bougane Bougane entourage am moo baaxul.
Est-ce que lii neen la?
Déggoo li ma la wax.
Te man sama
Sénégal ba mu daj ci langue politique ba tey gis nga ku ko fi gën a baax ci Bougane.
Li nga wax
Bougane
Daa xam talu li nga wax mooy dëgg.
Sëñ Mouhamed.
Alors, ñu dégloonte, s'il vous plaît.
Parfois da ngay laaj boo xam ne bàyyee boo xam ne da lay xabtal.
Si baax na, ñu dégloonte, Yacine eggali.
Waaw.
Bu ko defee ma jox.
Gis nga Bougane entourage am moo baaxul te Bougane li muy bañ, man sama philosophie que tey jii opposant yi nga xamante ni ñoo nekkoon nguur gi fi nekk, ñoo nekk ci ginnaawam di ko puus. Man ma gisaat ni Bougane tey jii dafa estimer Ousmane Sonko, ah def ko def dafa def Ousmane Sonko référence parce que rythme bi mu jël, Ousmane Sonko ndorteelam moom la jëloon, te li taxoon mu jëloon ko parce que dafa nekkoon ci dëggam. Ñu di ko xeex, di ko néewal doole. Sénégal nag bëggul injustice, ñëpp dem ci ginnaaw Ousmane Sonko, mu ñëw wax ak Sénégal yi, teg li mu teg, ñu gëm ko ci ànd ak moom. Rythme boobu jigu ko, na ko bàyyi. Ousmane Sonko dong la jig parce que ci dëgg dong lañ ko tegoon, te ci dëgg la ko tegoon, te ci dëgg la doon wax. Bu bëggee am jàmm nag, na déglu ñi koy conseiller. Yoon bii mu jël baaxul ci moom. Day opposé, dafa bëgg a dem élection, na ko def tempo tempo ak dignité ak personnalité ci li ma gis. Mais bu bëggee attaqué koo xamante ni jamono moom mbagg, li Olof Njaay di wax, borom caq du xeex ak borom baatu neen. Na moytu Ousmane Sonko.
Ngay dig rek.
Na moytu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Bougane tollu ko fii.
Bala ma ñaancoo la de.
Sagam ki ñuy yaakaaroon la Ousmane Sonko dem ak moom midi 14 heures eggu fa ak moom. Kon na régler peccam te nekk ci li mu nekk, toppatoo liggéeyam, toppatoo ay emploi am ba pare mu dem élection, teg ko ci yoon, lu mu am mu jël. Mais xam naa ne élection yi, man sama philosophie li ma gis, Benn député sax duñ ko am. Parce que fay jël lépp.
Alors
parce que ñoom la fi Yàlla
wura wa dem këñ.
Pourquoi ngeen bëgg a pourquoi yéen ñëpp ñu nekk ci plateau bi ngeen bëgg a jàpp ni Bougane li ko dal c'est normal wala?